أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى. وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى. وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه. من نطفة خلقه فقدره. ثم السبيل يسره. ثم أماته فأقبره. ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه. أنا صببنا الماء صبا. ثم شققنا الأرض شقا. فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا. صدق الله العظيم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalaamu ala ashrafil mursalin Sayyidil awwalin wal akhirin. Sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa nabiyyina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an qutbil aarifin wa imam as-siddiqin mawlana Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad at-Tijani wa khulafaihi al-muhtadin wa ahli tariqatihi al-faa'izina ar-raabihiina. Amma ba'du. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonentam bi alayhi salaatu wassalaam, ñi ngi woon ba tey ci kitaabul buyu' bu jaal jaami' as-sahih bu amirul mu'minin Abu Abdullah Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari alayhi rahmatu wa ridwanul baari. Sunu jotaay bi wees gisoon nañ ci baabu karahiyati saxabi fi suuq, buntu ci beelu coow ci jaba, mooy ci marché yi. Ñu gisoon ci li nga xamante ne moom mooy xadis sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma, muy melale xabaar di melo yi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Tawraat. Te wax jooju tamit sayyidina Abdullah ibn Salaam wax na ko tamit radiyallahu ta'ala anhu, mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ne meloon, mu ne wala saxaabin fi suuq, nekk wala saxaabin fil aswaaq, nekku woon koo xam ne moom coowaakoon la woon ci biir jaye, ci marché yi. Loolu tamit ñu gis ne tamit daf doon dem ci marché yi, ci jaye ak ci luuma yi, mooy foire yi. Naka noonu tamit gisoon nañ ci baabul kayli alal baa'i wal mu'ti, bunt bi nga xamante ne moom mooy wax ci ne ki nga xamante ne moom mooy ma li nga xam ne moom mooy ak natt, ñu daal di ci mën a saf ak mandaxe. Loolu mi ngi war ki nga xam ne mooy aji jaay ji ak kiy joxe. Ñu gisoon ngir ni borom bi subhaanahu wa ta'ala waxoon na ne wa idha kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun.
Mooy su fekkente ne ñoom dañ leen di man nattal wala ñu leen di mandaxel, ñoom ñu daal di nekk, maanaam ñu daal di ñàkkloo nit ñi. Maanaam kon loolu mooy tegtale ne ki nga xam ne moom mooy joxe te moom mooy kiy jaay itam, moom mooy ki nga xamante ne moom moo yore mandaxe bi. Ak masala yi nga xam ne ñoo ci doon wërwërloo gisoon nañ ko. Ñu gisoon xadiisu mu'allaq bi nga xamante ne ci sighatu tamrid la ko al imam al Bukhari alayhi rahmatu wa ridwanul bari inde woon, muy xadis sayyidina Usman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf ko wax ne: iza bi'ta fakal wa iza ibta'ta faktal. Bu fekkente ne da ngay jaay, na nga daal di natt, waaye su fekkente ne yow yaay jënd, bu boobaa na nga daal di natt. Maanaam bu dee da ngay jaay, na nga natt, bu dee da ngay jënd, na nga sàkku ñu nattal la. Naka noonu gisoon nañ ci xadis sayyidina Abdullah Ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma bi jaare ci imaamu Malik, mu jël ci Naafi', mu jël ci, mu ñëw ci moom radiyallahu anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa ne: man ibta'a ta'aman fala yabi'uhu hatta yastawfiyahu, man ibta'a ta'aman fala yabi'uhu hatta yastawfiyahu. Képp koo xamante ne da ngaa jaay, da ngay jënd ñam, mu ne bu mu ko jaay lu dul xanaa nga mat, nga mottali ko, nga mat, maanaam ba nga laaj ko ñu jox la ko ba mu mat. Muy tegtale ne kon ki nga xam ne moom mooy di jaay, moom mooy kiy joxe. Naka noonu kim ni nga xamante ne noonu la si hadith sayyidina Jaabir bi radiyallahu ta'ala anhu bi nga xamante ne moom la ñëwoon bu ak doon dimbali ko Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci ay bor yi nga xamante ne moom la ameloon ay yahud. Bi nga xamante ne ci la ñëwee war a jaay, war a jaay, maanaam war a joxe li nga xamante ne moom mooy li ko dese woon ci mu'jiza bi Yonent bi def sallallahu alayhi wa sallam, def ni ko killil qawmi, maanaam na nga nattalal ñi nga xam ne ñooy nit ñi nga xam ne ñoom nga yorel, ñoom ñooy mooy ñi la yorel, ñi nga yoreloon bor. Kon loolu moom mooy lu kon mu ne ko kon killil qawmi, loolu day tegtale ne kiy joxe, maanaam kiy fay bor, ak ki nga xam ne moom mooy joxe, moom mooy jaay itam, moom mooy ki nga xam ne moom mooy natt. Naka noonu ci beneen riwaaya mu ne juzza lahu fa awfi la, maanaam caraleel mbir yi te nga jox leen, nga daal di matalal li nga xam ne moom nga leen di war a jox. Kon loolu day tegtale ne ba tey ni ki nga xamante ne moom mooy jaay, moom mooy joxe. Waaye tamit li aju ci wàllu njëg gi tamit, ki nga xamante ne moom mooy jënd, moom moo ko war a toppatoo ak mboolem li nga xamante ne moom moo ci aju. Léegi nag imam al-Bukhari alayhi rahmatu wa ridwanul bari daan ne baabu ma yustahabbu min al kayli, baabu wala baabu buntu maa li nga xamante ne yustahabbu sopp nañ ko min al kayli ci ak natt. Maanaam buntu bi imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala daf koo nose ginnaaw bi nga xamante ne wax na ci li aju ci wàllu natt, maanaam ki nga xamante ne moom moo ko war a def. Léegi nag mu war a wax nag li nga xam ne moom mooy li nga xam ne dañ koo sopp, waaye nekkul rek li nga xam ne dañ ko dafa war ci bu fekkente ne dañuy natt. Ana lan moom moo war a nekk aaday jullit ñi ak ni nga xamante ne noonu la ñuy doxale. Loolu moom moo tax imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala daal di indi buntu bii, mu ciy leeral mbiru mudd ak mbiru saa, maanaam ne loolu moo nekkoon aada yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te lu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam def moom moo gën lu mu deful. Loolu moom moo tax imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala daal di indi buntu bii ngir leeral masala boobu, maanaam ngir leeral tamit maanaa boobu, di ci wax ne li nga xam ne moom mooy li gën moom mooy ñu natt ko te ñu bañ koo màndaxe, maanaam ñu bañ koo peese, waaye natt bi moom mooy li gën, te moom mooy li nga xam ne moom moo gën a matale ci mboolem mbir yi. Loolu moo tax imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala indi ko nii. Waaye donte natt tamit nekkut loo xamante ne lu aay la, xatta ba alquran di indi na ko bu naan wazinu bil qistaasil mustaqim, maanaam na ngeen nattalee ci mandax yi nga xamante ne ñoom ñooy yi maandu yi nga xam ne ñoom ñooy yu jub yi. Maanaam tey boo yoree balance, balance bi da nga war a fexe ba balance ba baax, waaye balance boo xamante ne da nga koy jël nga dugal ci ay njuuj njaaj, maanaam boola boog balance bi mu leer na ni maanaam jauge bi du baax, nam nañuy nattee mbir yi du baax. Su ko defee ngay daal di yàquloo alalu nit ñi, comme ni nga xamante ne noonu la ko wax te wala tabxasu naasa ashyaahum, bu leen ñàkkloo nit ñi seen ay alal, maanaam seen mbir yi. Kon loolu yëpp day daal di tegtale ci anam gu leer ci ne maanaam mandaxe ak njaay loolu yëpp, maanaam mandaxe ak natt yëpp baax na, waaye nag natt dafa am maanaam li nga xamante ne moom lañ koy defee.
Su fekkente ne dafa am ñun lu ñu faral di jëfandikoo ngir mën a natt wala boog ngir mën a màndaxe, fekk mu am li nga xam ne mooy la Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon jëfandikoo. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu gën a sopp, ànd ak ne lépp dagan na. Loolu moom moo tax imam al-Bukhari rahimahullahu taala indi xadis bi, indi buntu bi ginnaaw bi mu waxee wàllu natt yi. Mu nekk tamit loo xamante ne aada yi jullit ñi loolu la, comme ni te ñu bañ di jël maanaam li nga xam ne moom lañ ñuy jaamuloo Yàlla, ñu di ko aj ci ay natt, maanaam ci ay mandaxe, ci ay poids. Waaye li nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wax ci mboolem mbir yi, muy azaka muurum koor, wala mu nekk rek azaka ci maanaam mooy zakatul mal yëpp ak yu mel noonu yëpp, moom dafay daal di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne moom la jàngale ay natt la, du ay poids. Waaye nag comme ni nga xam ne noonu la léeg-léeg njuumte gu bari, ñenn ñu bëree bëri, maanaam njuumte googu dañ ciy dugg, mooy dañuy ne maanaam nangam nangami kilo la ñuy laaj ci nangam, wala boog ci muy ci azaka, zakatul mal, wala boog ci zakatul fitr, alors que mbir mi du woon ay du ay kilo, ay litre la, maanaam ngir ne dañ koo nattee ci mudd ak ci saa. Loolu du poids bu ñuy teg, waaye maanaam natt la, volume la boo xamante ne moom la ñuy teg. Loolu moom moo tax kon imam al-Bukhari rahimahullahu taala di indiwaat loolu ba tey, di ko wax ne comme que ci jaamu Yàlla yi loolu la ñuy def, naka noonu kon nag ci njaay ak jënd loolu mooy li ëpp barke. Mu ne qaala bil isnaadil muttasil fi awwal kitaab li haddathana Ibrahim ibn Musa, te moom mooy ibn Yazid ibn Zazan at-Tamimi rahimahullah, muy Abu Ishaq mooy dàqantalam, comme ni nga xam ne ñi tudd Ibrahim dañ leen di dàqantale Abu Ishaq, muy at-Tamimi ar-Razi rahimahullahu ta'ala, du koy wax al-Farra, dañ koy wax tamit as-Saghir, muy bokk ci fukkeelu tabaqa bi, génn àdduna 210e année, maanaam wala génn àdduna 230e année bokk ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moom nag imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala solo na ci moom 80 xadis, maanaam 80 xadis la solo ci moom, te bii mooy juróom-ñaareelu yoon bi nga xamante ne ñi ngi koy gis. Imam Muslim rahimahullahu taala 11 xadis la solo ci moom. Imam Abu Dawud 58 xadis, maanaam 58 xadis, mu nekk seen sëriñ. Maanaam kon sëriñu imam bu al-Bukhari, imam Muslim ak imam Abu Dawud la. Amma ki nga xamante ne moom mooy imam An-Nasa'i ak imam Ibn Maaja, ñoom seen sëriñu sëriñ la. Moom imam An-Nasa'i solo na ci moom ñetti xadis, imaamu Ibn Maaja solo ci moom ñaari xadis. Kon ñu gis ne ay xadisam waa ashaabu kutubu sitta ñoom ñëpp solo nañ ko ba mu des imam At-Tirmidhi rahimallahu al-jami'. Mu ne qaala haddathana al-Walid, te moom mooy al-Walid ibn Muslim al-Qurashi rahimahullahu ta'ala, muy Abul Abbas ash-Shami mooy dàqantalam, bokk ci juróom-ñetteelu tabaqa bi, dëkkoon Dimashq, te foofu la nekkoon, te fa la génn, mi ngi génne àdduna ci Zul Marwa, mi ngi gane àdduna 119, génn àdduna 194, maanaam muy at bi nga xamante ne ci la imam al-Bukhari gane àdduna rahimahullah, moom ci la génn àdduna. Moom tamit ay xadiisam ñi ngi ci kutubu sitta. Mu ne an Sawr, te Sawr bi muy Sawr ibn Yazid ibn Ziyad al-Kala'i rahimahullah, muy Abu Khalid dak mooy dàqantalam, bokk ci juróom ñaareelu tabaqa bi. Moom waa Hims la, moom Himsi la rahimahullah, mu ngi génne àdduna ca Baytul Maqdis, muy ca Jérusalem, foofu la génne àdduna ci 150 ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Comme niñ ko gisee woon, moom Sawru bi dafa bokk ci afraadul Bukhari, maanaam muy imam al-Bukhari rahimahullahu taala rek moom moo solo ay xadiisam ci waa ashaabu kutubu sitta. Mu ne an Xaalid ibn Ma'dan, muy Xaalid ibn Ma'dan ibn Abi Kariba al-Kala'i, moom it waa Hims la moom tamit rahimahullahu taala. Naka noonu ne gannaaw ga nekkoon na Tarsus, ci ñetteelu tabaqa bi la bokk, génn àdduna 104 wala boog téeméer at ak ba diggante boobu ak 107. Am na yeneeni wax tamit yoo xamante ne wax nañ ci ay mbiram ci wàllu googu. Mu ne anil Miqdaam ibn Ma'di Kariba radiyallahu ta'ala anhu, di saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moom mu nekk tamit comme ni nga xamante ne gisoon nañ ko, muy saxaaba bi Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, nekk moom Kindi, waaye moom naka noonu Himsi la tamit rahimahullahu ta'ala.
Moom mi ngi génn àdduna ci juróom-ñetteelu fukki at ak juróom-ñaar ginnaaw gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Moom ay xadiisam imam al-Bukhari moo ko solo ak waa ashaabu sunan. Maanaam moom imam Muslim solowul benn xadiisam, maanaam moom ci Sayyidina al-Miqdaam ibn Ma'di Kariba radiyallahu ta'ala anhu, an nabi, mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam annahu qaal, moom mu ne kiilu na ngeen mottali, maanaam kiilu na ngeen natt, ta'amakum seen ñam yi, yu baarak, bu ko defee def na barkeelal lakum ñeel leen. Maanaam kon ñam yi bu fekkente ne da ngeen koy jënd ak di leen ko jaay, na ngeen koy natt. Maanaam bu fekkente ne yéen a ngi koy natt nag, natt googu barke mi ngi ci. Loolu nag moom mooy comme li nga xamante ne muy loolu lu ama am solo la ci wàllu njaay ak jënd, ci lépp loo xamante ne lu ñuy lekk la. Maanaam kon loolu moom mooy ak lépp lu ñuy naan itam, maanaam ci natt gi nga xamante ne moom lañ koy mën a nattee, mooy alkaylu, mooy ak natt. Loolu moom moo tax imam al-Bukhari rahimahullahu taala daal di indi xadis bi. Xadis bi dafa bokk ci afraadul Bukhari yi tamit. Maanaam imam al-Bukhari rek moom mooy ki nga xamante ne moom moo ko solo ci mboolem waa ashaabu kutubu sitta. Imam Ahmad ibn Hanbal tamit indi na ko ci benn xadis moom tamit muy 10,717, maanaam 17 117 cëm xadis moom la ko indi rahimahullahu taala. Kon xadis bi ci moom comme niñ koy gisee xadis yi jaar Sawr, maanaam ci silsila gii nii, da ngay gis ne mooy day bokk ci afraadul Bukhari yi rahimahullahu taala, ndax Sawr moom ci boppam moom dafa bokk ci ñi nga xam ne imam al-Bukhari rek moom moo solo seen xadis. Kon dañu gis ne xadis bi imam al-Bukhari daf ko wéetoo kon ci waa ashaabu kutubu sitta rahimallahu al-jamii'. Mu ne baabu barakati saa'i nabi sallallahu alayhi wa sallam wa muddihim. Mu ne baabu buntu saa'i nabi, saa'u yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa muddihim ak seen mudd. Moom mooy xadis bi, maanaam buntu bi imam al Bukhari rahimahullahu ta'ala maanaam nii la ko indee, waaye ci ni mu nekkee nii wa muddihim, maanaam wa muddihi, ci mooy wa muddihim ak seeni mudd, mooy ñoom ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu imam an-Nasafi moom moo ko indi ci riwaayam ni nga xam ne noonu la solowee Sahih imam al-Bukhari rahimahullah. Waaye amma yeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo solo Sahih bi, ñoom wa muddihi la ñuy wax, maanaam mooy saa u yenent bi alayhi salaatu wassalaam ak muddam. Naka noonu, maanaam naka noonu tamit Abu Dharr, maanaam ci riwaayat an-Nasafi kon moom mooy maanaam mudd lay wax. Li nga xamante ne nag moom mu ne fiihi Aisha, maanaam fii nekk na ci maanaam xadis bi Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha an nabi, mu jële ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Maanaam imam al-Bukhari tamit dafa bokk ci ni muy waxe rahimahullah, suy indi xadis boo xamante ne daf koy indi mu fekk mu nekk mu'allaq, mën na wax rek fiihi Sa'd, fiihi Ibn Abbas, fiihi Aisha, maanaam waxee noonu, maanaam fekk li mu ci jublu mooy am na xadis boo xamante ne ci mbir mi fii mooy ci biir masala bi, maanaam ci masala bii nga xam ne moom laa teg, am na xadis boo xamante ne soxna Aisha solo na ko radiyallahu ta'ala anha, te moom mooy xadis bi nga xamante ne gisoon nañ ko ci jeexitalu kitaabul xajj bi nga xamante ne foofu la Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon waxe naan: allahumma barik lana fi sa'ina wa muddina. Yow buur Yàlla mi ci tuuri rafet yeeg melo yëkkati ko, Yàlla na nga ñu barkeelal ci suñu saa ak ci suñu mudd. Maanaam te saa nag moom mooy, maanaam mooy buñ ko xoolee mooy ñeenti mudd. Mudd, maanaam bu ñu jëlee kon saa muy 2 litre, maanaam 2,43 litres moom lay doon. Maanaam loolu moom mooy saa. Bu ko defee li nga xam ne mooy 607,5 centilitres wala boog millilitres, 607,5 millilitres, loolu moom mooy mudd. Maanaam kon ndax saa moom mooy ñeenti mudd. Li mu ne qaala bil isnaadil muttasil fi awwal kitaab ilayhi haddathana Musa, te moom mooy al imam Musa ibn Isma'il at-Tabudhaki al-Minqari al-Hafiz at-Tabudhaki Abu Salama al-Basri rahimahullahu taala, waa Basra, nekk imam bu mag boo xamante ne rahimahullahu taala ci juróom-ñeenteelu tabaqa bi la bokk.
Mi ngi génn àdduna 223 ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ca weeru Rajab. Ki nga xamante ne moom mooy ay xadisam, imam al-Bukhari ak imam Abu Dawud ñoom la nekk seen sëriñ, waaye xadisam yi tamit ñi ngi ci kutubu sitta, maanaam ñoom ñëpp solo nañ ay xadisam, waaye nag dañoo solo ci maanaam bi waasita, maanaam dafa am ku dox seen diggante ak moom ba mu des imam al-Bukhari ak imam Abu Dawud rahmatullahi alayhima. Mu ne qaala haddathana Wuhayb, muy Wuhayb ibn Khalid ibn Ajlan al-Bahili rahimahullahu ta'ala, Abu Bakr mooy dàqantalam, al-Bahili al-Karabisi, moom la ñuy wax sahibul Karabis, rahimahullahu ta'ala, bokk ci juróom-ñaareelu tabaqa bi, gane àdduna 107 ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, génn àdduna 165 gin ca Basra. Moom it waa Basra la rahimahullahu taala. Mooy kon ñoom ñaar ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ci xadis bi, ñoom waa Basra lañ. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo ci des, ñoom waa Madina lañ. Mu ne an Amr ibn Yahya, te mooy Amr ibn Yahya ibn Amara al-Mazini rahimahullahu ta'ala, mooy Ansari di Najjari, di waa Banu Najjar, bokk ci juróom benneelu tabaqa bi rahimahullahu taala, génn àdduna ginnaaw 130 ginnaaw gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Moom tamit ay xadisam ñu ngi ci kutubu sitta. An Abbad ibn Tamim, muy al Ansari al Mazini tamit rahimahullahu taala wa radiya anhu, ndax wax nañ ne comme moom taabi'i, maanaam saxaaba la ci wàllu gane àdduna, ngir ne mi ngi nettal ne fekke woon na xare Hunayn, booba ca jigéen ña la nekkoon, gone la woon booba, maanaam nga xam ne kon wala boog gazwatul Xandaq, maanaam kon mu nekk koo xamante ne kon gone la jamono jooju. Waaye li nga xamante ne moom mooy jamono, waaye ci moo tax ci atte moom atte saxaaba la yor radiyallahu anhu, waaye bu fekkente ne taabii la ci buntu li nga xam ne moom mooy buntu riwaaya, maanaam suy solo ngir ne solowul dara ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Li nga xamante ne moom la solo, maanaam ci ñi mu ko déggee moom mooy ci saxaaba yi radiyallahu anhum, rawatina ci ki nga xamante ne moom mooy Seydina Abdullah ibnu Zayd ibnu Asim al-Mazini radiyallahu ta'ala anhu. Moom mi ngi génn àdduna 63 at, maanaam ci yawmul harra, ginnaaw kon 63 ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu mun an Abdullah ibn Zayd moom ibn Asim, moom tamit radiyallahu ta'ala anhu, moom mooy saxaaba boobu nga xam ne bu màgg boobu, Abu Muhammad al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu al-Mazini, moom tamit ci waa Banu Najjar la, mooy ci waa al-Ansar radiyallahu ta'ala anhum. Moom tamit ci yawmul harra la génne àdduna ci bés boobu ci 63 at ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, maanaam ci xew-xew yooyu, ci fan yooyu. Ah, moom nag mi ngi ci moom nag comme li Ibnu Uyayna rahimahullahu taala daf ko jaawale ak ki nga xam ne mooy Seydina Abdullah ibn Zayd ibn Abd Rabbihi radiyallahu taala anhu, bi nga xamante ne moom moo solo xadisu nodd bi. Kii moom moo solo xadisu njàppali, te moom moo solo tamit beneen xadis bi nga xamante ne moom la doon wax naan su'ila nabi sallallahu alayhi wa sallam ar-rajul alladhi yukhayyalu ilayhi annahu yajidu ash-shay'a fi as-salah, qaala la yansarif, ci beneen riwaaya la yanfatil hatta yasma'a sawtan aw yajida riha, maanaam ak yeneen xadis yu mel noonu. Moom Sayyidina Abdullah ibn Zayd al-Mazini bi radiyallahu anhu moom moo ko solo. Naka noonu moom moo solo kon xadis bi nga xamante ne moom mooy wane njàppal yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Amma Sayyidina Abdullah ibn Zayd ibn Abd Rabbihi radiyallahu ta'ala, moom benn xadis rek la solo, te moom mooy xadisu noddu bi, maanaam moom boobu rek la solo. Sayyidina Abdullah ibn Zayd radiyallahu ta'ala anhu an nabi, mu jëlee ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne anna Ibrahima, naka Sayyidina Ibrahima alayhi salatu wassalaam, xarama, dafa ormaaloon Makka, muy Makka, maanaam daf ko xormaaloon, mooy daf koo jox gëdd, maanaam waaye nag xorma gi ci borom bi subhaanahu wa ta'ala moom la jóge, maanaam moom ci boppam moom moo ko jox xorma, maanaam ci kaw ne dafa am yu bari yoo xamante ne comme niñ ko gise woon ci kitaabul xajj, mooy ne dafa am yoo xamante ne dafa xaraam ku ko fa def. Loolu moom moo tax ñu ne dafa am ma xorma, moo tax ñu koy wax masjidil xaram ak baytullahil xaram. Wadaa ma daa mu daa di ñaan laxaa ñeel Makka, maanaam kon loolu moom Ibrahima alayhi salaatu wassalaam moom moo ko def. Waaye mu ne wa xaramtu, man nag maa ormal al madinata, madinata ala saakiniha afdalu salaatu wassalaam, kama kem ni nga xam ne xarama noonu la ormale woon Ibrahimu, maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam Makka. Wa da'awtu, te ma ñaanal laxaa ñeel ko fii muddiha, ci mudd yi nga xamante ne moom lañ doon def, wa sa'iha ak saaga, misla ma kem ni nga xam ne daa noonu la ñaanale woon Ibrahima alayhi salaam li Makka te ñeel Makka.
Maanaam kon moom dafa ñaanal waa Madina ba pare ñaanal leen ci Yàlla borom bi subhaanahu wa ta'ala barkeelal leen ci seen mudd ak seen saa. Maanaam kon mooy seen nattuwaay yi nga xam ne moom lañ doon nattee. Moo tax borom bi subhaanahu wa ta'ala daal di ciy def barke. Loolu tax tamit imaamu Maalik, comme niñ ko gise woon, rahimahullahu ta'ala, sonnoon ci di xam lan moom mooy saa ak lan moom mooy mudd, comme ni nga xam ne noonu la nekkee ci qissam bi moom mook al-Qaadi Abu Yusuf rahimahullah. Xadis bi imam al-Bukhari rahimahullahu taala dana ko indiwaat ci kanam ci ñetteelu junni xadis ak 367. Imam Muslim indi na ko ci junni lu xadis ak fanweer, junneelu xadis ak 360. Naka noonu imam Ahmad indi na ko ci 10,006 xadis ak 446, maanaam 16 446. Kon xadis bi dinañ gis ne waa ashaabu kutubu sitta ñaar rek ñoo ko ci indi, moom mooy borom saxiix yi, waaye amma waa ashaabu sunan ñoom indi wuñu ko, rahimallahu al-jamii'. Wa qaala bil isnaad al muttasil fi awwal kitaab li haddathana Abdullah ibn Maslama, te moom mooy Abdullah ibn Maslama ibn Qanab al-Qa'nabi rahimahullahu ta'ala, Abu Abdurrahman al-Harisi al-Madani di waa Basra rahimahullahu ta'ala, di sëriñ bu mag a mag ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy ci imam Bukhari ak imaamu Abu Dawud ak imam Muslim, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo solowul xadiisam moom mooy imam at-Tirmidhi ak imam Ibn Maaja rahimahumullah. Maanaam kon moom ak imam Abu Dawud moom la njëkk indi xadiisam, maanaam ci téereem bi nga xamante ne moom mooy ci sunanam, bu bokk ci juróom-ñeenteelu tabaqa bi, nekkoon taalibi imaamu Malik. Lépp lu mu soloo ci imaamu Malik moom mooy li gën a wér ci li ñu soloo ci Muwatta, maanaam Muwatta bi gën a wér mooy bi al-Qa'nabi soloo, mooy Abdullah ibn Maslama al-Qa'nabi rahimahullahu ta'ala. Mi ngi génn àdduna 220e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wax nañu ne Makka la, wax nañ ne Basra la, rahimahullahu ta'ala. Mu nekk misaal bu rëy rëy ci képp koo xamante ne da ngaa nekkoon ci ndëngte wala boog ci loo xam ne naka su dut noonu la, waaye nga jekki-jekki rek daal di gis ne kat dëgg-dëgg war ngaa soppeeku dem topp sa borom subhaanahu wa ta'ala. Qissa bi nga xamante ne moom la amoon ak imam Shu'ba ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala ca Basra, maanaam ci ginnaaw bi nga xamante ne dafa doon nekk naankatu sàngara, maanaam nekk tamit koo xamante ne da daan tooñ nit ñi. Maanaam waaye ba mu taseeg imam Shu'ba mu laaj ko: "Yow, wax ma looy def?" Mu ne ko: "Man kat jàngalekat xadis laa." Mu ne ko: "Lan mooy xadis?" Waaw, mu ne ko: "Nettali ma." Moom mu bañ, mu wax, mu kii, mu daal di koy indil xadis bi nga xamante ne kon moom la yenente bi sallallahu alayhi wasallam, mooy xadis bi jaar Sayyidina Anas radiyallahu ta'ala anhu, mu jaar ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: "Idha lam tastahi if'al ma shi'ta." Maanaam mu wax ko xadis boobu, bu fekkente ne amoo kersa, maanaam defal lu la neex. Ci la daa di jooye, daa di tuub, daa di naka lay def? Mu ne ko: "Demal Madina, foofu imaamu Malik ma nga fa." Mu dem jàng foofu ci imaamu Malik rahimahullah, mu bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy, maanaam mu dem ba nekk taalibi imaamu Malik bi gën a wér la lu mu soloo xadis ci imaamu Malik rahimahullah. Ba nga xamante ne sax bu daan ñëw Madina, imaamu Malik da daan wax naan nañ jóg dem gàttandu ji ki nga xamante ne moom moo gën ci nit ñi ci kaw suuf tey. Maanaam kooku moom mooy sayyidina Abdullah, mooy imam bu mag bi Abdullah ibn Maslama ibn Qanab al-Qa'nabi rahimahullah. Maanaam muy kon misaal ci képp koo xamante ne da ngaa nekkoon ci yoon woo xam ne du naka su dut noona la, waaye nga daal di bëgg a tuub dellu si sa borom subhaanahu wa ta'ala. Bi nga xamante ne ginnaaw bi imaamu Malik làqoo, mu daal di dellu dem ca gannaaw ga, mu daal di dellu ca Basra, waaye fekk ki nga xam ne mooy imam Shu'ba génnoon na àdduna moom, ndax imam Shu'ba mi ngi génn àdduna 160e année, imam Malik 179e année ci la génn àdduna ginnaaw gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Moom moo tax benn xadis boobu rek la mësa solo ci imam Shu'ba rahimahullahu ta'ala. Yàlla na ko Yàlla fay tamit gën di fay ci maanaam loolu day wane sellte gu mag gi nga xam ne moom moo nekkoon ci moom. Ndax loolu ku ko mën, ku sellul dëgg-dëgg mënoo koo def. Maanaam li nga xam ne loolu def karaama dëgg la, maanaam wax ak nit benn baat kese mu daal di tuub, bàyyi caaxaan yam nekke woon yépp, daal di tuub, génn, daal di dugg ci l'islam carrément, nekk ci lu baax carrément, ba bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo gën ci nit ñi ci jamonoom, nekk ñi nga xam ne ñooy jàngkat yi gën a mag. Loolu moom ku sellul xol dëgg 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 mënoo koo def ci nit. Maanaam loolu moom muy karaama bu rëy. Moom kon an Malik, mu jële ci imaamu Malik daaru hijra, imam daaru hijra comme niñ ko gise woon. Mu ne an Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha, Muy Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha di waa kër ñoom Sayyidina Anas radiyallahu ta'ala anhu, ndax Abu Talha moom mooy baayu jiitle Sayyidina Anas radiyallahu anhu, mooy Abu Yahya, moom mooy dàqantalam, mooy Abu, wala dañ koy wax Abu Najih al-Ansari. Moom ci ñeenteelu tabaqa bi la bokk ci waa Madinatul Munawwara ala sakiniha afdalus salatu wassalam, génn àdduna 130 ane ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne an Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xaadimu rasulullahi alayhi salatu wassalam, sayyidina Anas ibn Malik ibn Nadr ibn Damdam ibn Zayd al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu, Abu Hamza. Gisoon nañ ay jaloorem, boroom jaloore yu kawe, boroom xadis yu bari yi, radiyallahu ta'ala anhu. Solo na 2286 xadis, comme ni nga xam ne noonu lañ ko gise woon. Te moom mu bokkoon ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy muksiruuna yi, mooy ñi nga xam ne ñoo ëpp li ñu solo ay xadis. Imam al-Bukhari ak imam Muslim dëppoo nañ ci 100 xadis ak 80 ci ay xadisam. Imam al-Bukhari wéetoo na ci 80 xadis, imam Muslim wéetoo ci 90 xadis. Ci xadis sayyidina Anas radiyallahu ta'ala anhu, anna rasulullah, mu ne naka ndawal Yàlla li sallallahu alayhi wa sallama, qaala, dafa wax: Allahumma, yow buur Yàlla mi ci tur yu rafet yeeg melo yëkkati ko yi, baarik, Yàlla nga barkeelal, lahum, ñel leen, fii mikyaalihim, ci seeni nattuwaay, maanaam seeni nattuwaay nga barkeelal leen ko, ndax mikyaal mooy li ñuy jëfandikoo ngir mën a natt, waaye nag kaylu moom mooy jëmmi natt gi. Maanaam mu kon nag li ñuy jëfandikoo ngir natt, maanaam barkeelal leen ci. Wa baarik, te na nga barkeelal leen, lahum, ñeel leen, fii saa'ihim, ci seen saa, wa muddihim, ak seen mudd. Maanaam yaani mi ngi ci namm ahlil madina, man ahlal madina, waa madinatul munawwara ala saakinihaa afdalu salaatu wassalaam. Maanaam loolu kon moom mooy saa, mooy kon de ginnaaw ba mu tuddee seen nattuwaay yi, maanaam ndax dafa am tamit lu ñu tuddee wasaq, maanaam ci seen nattuwaay yi moom xeetu barigo lay doon, maanaam yooyu tamit am na ci. Te benn, maanaam wasaq moom mooy 60 saa, maanaam loolu mooy wasaq. Maanaam kon loolu mu ne kon ne leen borom subhaanahu wa ta'ala barkeelal ci seen nattuwaay yépp. Ginnaaw ba mu tuddee loolu nag, mu tudd yi nga xamante ne ñooy yi gën a ndawe, ngir ne loolu moom képp kenn kuy am alal lu mu néew néew ci lépp lu ñuy dundee, maanaam ñaare da ngay faral di am lu toll ni mudd, di nga am lu toll ni saa. Maanaam ñu ci jàngee ba maanaam yërmande gu mag gi nga xamante ne moom la amee ci mbindeef yi ak ci xeetam bi, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xadis bi imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala dana ko indiwaat, maanaam ci xadis numéro 2889, 2893, 5425, 6363, 6714 ak 7331. Imam Muslim indi na ko xadis numéro 1365 ak 1368. Imaamu Malik bi nga xam ne moom lañ solo ci moom xadis bi indi na ko xadis numéro 2590. Imam Ahmad indi na ko xadis numéro 12616 ak 13548. Kon ñu gis ne xadis bi ashaabu kutubu sitta, maanaam boroom saxiix yi rek ñoom ñoo ko wéetoo wëllif boroom sunan yi, rahimallahu al-jamii'. Na baabu ma yuzkaru fi bay'i at-ta'aami wal hukra. Baabu buntu maa li nga xamante ne yuzkaru dañ koy tudd fii bay'i at-ta'aami, ci njaayub ñam, wal hukra ak rënk. Maanaam kon li nga xamante ne moom mooy rënk marchandise, maanaam ak rawatina bu fekkente ne ñam la. Loolu moom mooy li nga xamante ne moom mooy atte bi. Mu mel ne kon atte bi daf koo aj rek ci wàllu rënku marchandise, maanaam waaye boo xamante ne ñam la. Li tax nag imam al-Bukhari rahimahullahu taala daal di tudd fii ñam te tuddul yeneen yi nga xamante ne ñoom ñooy yi ci des, mooy ne ñam dafa nekk loo xamante ne dañ koy faral di, maanaam dafay bu manqué day daal di indi ak toskere ci ñi nga xamante ne ñooy waa dëkk bi. Loolu moom moo tax mu daal di indi rek li nga xam ne moom mooy ñam, maanaam mu indi ñam. Waaye tamit lépp loo xamante ne dafa nit ñi dañ ko aajowoo, aajowoo goo xamante ne dafa yegg ci aajowoo ñam, loolu tamit dafay nekk loo xamante ne dañ koy tere, maanaam ñu di ko rënk. Rënk bi du jëmmi rënk bi moom la ñuy bañ, waaye ngir ne bu dee rënk bi nii rek téye denc rek, loolu dagan na, mooy dañ koy tamit ihtikaar, maanaam loolu tamit dagan na. Waaye li xaram moom mooy nga rënk ko ci anam goo xamante ne yow da nga koy denc ba nga xamante ne dootul amati fenn, maanaam wala ci an ba nga xamante ne yow rek yaa koy am. Tey fi mu toll bu nit ki mën naa tukki ay lu war a tolloog 100 kilomètres te du gis kenn ku ko ko jaay ku dul yow. Bu ko defee nga daal di jël yor monopole bi, comme ni nga xam ne noonu lañ koy waxe, maanaam nga yor monopole bi, maanaam mi ne yow kese yaa ko mën a am, yaa koy jaay, ba pare nag nga yëkkati njëg gi, maanaam ba xattaa ba yow rek yaa koy jaay sax garawul, su fekkente ne da nga koy jaayee ci njëg bu normal. Waaye su fekkente ne da ngay yëkkati njëg gi nag, Wala boog nga daal di li nga xam ne te loolu moom mu ngay gis li ñu naan concurrence déloyale, maanaam loolu moom moo tax mu baaxul tamit. Comme ni nga xamante ne mooy di jël dara di ko denc ci anam goo xamante ne ak di ko yëkkati di fexe ba nga xamante ne képp kuy jaay mbir mi yow da nga koy perte loo, maanaam ba ñëpp perte, kenn dootu amatu benn concurrence. Yow bu boobaa nag nga daal di taxaw yow kese nekk càppaaculi ci ki nga xamante ne yow yaay mën a jaay mbir mi. Bu ko defee nga yëkkati njëg gi ci anam goo xamante ne nit ñi dañ ciy jëlee ak coono ak xat-xat, maanaam ay aw nit ñu bari mën cee toskere. Loolu dafa nekk loo xamante ne dafa xaraam ci mboolem borom xam-xam yi dëppoo nañ ci loolu. Waaye nag li nga xamante ne moom mooy fii nii amaan na imam al-Bukhari rahimahullah li tax mu jëfandikoo baatu xukra te jëfandikoowul baatul ihtikaar bi nga xamante ne moom la fuqaha yi di wax, moom mooy ne dafa bugg, maanaam dafa bëgg a wax rek ne du ihtikaar boobu laa ci jublu, mais li ma bëgg a jublu rek ci mbir mi moom mooy ñam buñ koy jaay mën nañ koo denc fenn, maanaam ba saa yu la neexee nga mën koo jaay, boobu dagan na, maanaam loolu la ci jublu. Wallahu a'lam. Moo tax mu indi buntu bii nii, te xadis yi nga xamante ne moom lay indi tamit da koy dëgëral insha allahu ta'ala. Comme lu su bari ci suraax yi nga xamante ne ñoom dafa gisuñ, maanaam pour ñu gis maslak bi, maanaam ne lan moo tax imam al-Bukhari rahimahullah wax fi wàllu xukra, maanaam dañ cee wuute sax ba gis ne xëy na bu ñu xoolee dëgg-dëgg tudd fi affaire denc gi ak yu mel noonu, wala boog ñu werante ci, waaye xaqiqatan maanaam li nga xam ne moom la ñu wax nii insha allahu taala moom mooy gis-gis bu jub bi. Maanaam insha allah mooy ne lan, mooy ne imam al-Bukhari lim ci jublu, d'ailleurs looloo tax jëfandikoowul baatu ihtikaar bi nga xam ne moom la fuqaha yi di jëfandikoo, mais mu jëfandikoo beneen baat bi tegtale même muy xukra, maanaam ngir tegtale ne jubluwuma ci ne boobu ma jubluwuma ci bi xaraam bi, mais li ma ci jublu mooy lu dagan li, que ni jaay maanaam denc ak njaay dagan na, waaye te alal bu fekkente ne ak muy ñam ak leneen lu mën a doon, bu fekkente ne da nga koy yor ci marchandise, bu la neexee nga am fenn foo koy denc, wala boog bu dee fa nga ko denc ak lan mooy àtte yiy wërwërloo ca fan ko war a denc, ak buñ ko fa dencee ba noppi lan mooy àtte yiy wërwërloo ci jaayaat ko, ak kañ lañ ko war a mën a jaayaat, maanaam ak liy wërwërloo ci yooyu, looloo ko tax a jóg. Waaye la ko taxu, waaye la li xaram muy ixtikaar gi, loolu taxu koo jóg ci buntu bi. Qaala bil isnaadil muttasil fi awwal kitaab li haddathana Ishaq ibn Ibrahim, muy ibn Rahawayh Hanzali rahimahullahu taala, seen sëriñ la ñoom imam al-Bukhari rahimahullah, comme ni ñoom imam Ahmad nekkee seen sëriñ rahimahullahu taala. Ishaq ibn Ibrahim ibn Makhlad ibn Rahawayh, gën a siiwee ci ibn Rahawayh Abu Yaqub. Comme ni ñi tudd Ibrahim nañ leen di dàqantele Abu Ishaq, ñi tudd Ishaq noonu lañ leen di dàqantele Abu Yaqub, muy al-Hanzali at-Tamimi rahimahullahu taala, nekk waa Marwazi, ginnaaw gu mu nekk tam maanaam Naysaburi ci dëkk Iran yi, maanaam mu bokk ci fukkeelu tabaqa bi rahimahullahu taala, dëkkoon Naysabur, te foofu tamit la génnee àdduna rahimahullahu taala, gane àdduna 161e année, génn àdduna 237e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Mu ne qaala axbarana al Walid ibn Muslim, moom tamit muy al Walid ibn Muslim al Qurashi rahimahullahu ta'ala, bokk ci juróom-ñetteelu tabaqa bi, moom nekk Dimashqi rahimahullahu ta'ala, waa Damas la, moom waa Syrie la. Mi ngi génn àdduna 119e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, génn àdduna 194e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom tamit xadiis mi ñu ngi ci kutubu sitta. An al-Awzaa'i, muy al imam faqihu Sham Abu Amr Abdurrahman ibn Amr al-Awzaa'i rahimahullahu ta'ala, di faqih bu mag boobu, nitu Yàlla bu sell boobu, bokk ci ñi nga xamante ne ay référence lañ ci buntu xadis comme niñ ko gisee, bokk ci fuqaha ul muhaddisuna yu mag yi, maanaam ci martabay ñoom imaamu Malik la nekk. Comme d'ailleurs am na sax ngir bu mu amoon al-Awzaa'i ba ci juróom ñaareel wala juróom benn, juróom jàpp juróom benneelu siècle bi ci la dooga ngir boobu amatul, waaye mi ngi doon am moom imam al-Awzaa'i rahimahullahu taala. Naka noonu ci buntu tasawuf tamit noonu la nekkee imam ci buntu boobu tamit rahimahullahu taala, bokk ci juróom ñaareelu tabaqa bi, gane àdduna 80e année, génn àdduna 157e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hadiisam nekk ci kutubu sitta. An az-Zuhri, mooy al imam Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, an Salim, muy ibn Abdullah Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, an abihi, mu jële ci baayam sayyidina Abdullah Ibn Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhuma, annahu qaala, nee na ra'aytu, gis naa, alladhina, gaa yi nga xam ne yashtaruna, dañuy jënd, Dañ doon jënd at-ta'ama, ñam, mujazafatan. Dinañ ci ñëw insha Allah ci juzaaf, maanaam mujazafatan mooy nekk lu ñu jal, maanaam mooy alal goo xamante ne dañ koo jal. Loolu ci njaay, loolu mooy mujazafa, mooy juzafan, mooy bay juzaaf, mooy njaay mbir moo xamante ne dañ koy jal rek, lu nuy jal la, loo xamante ne lu ñu mënoon a natt la, lu ñu mënoon a peese, wala lu ñu mënoon a natt, wala boog lu ñu mënoon a waññi, mais yow nga jaay ko nii rek ni mu nekk en vrac, comme ni ñu koy waxee vrac, mooy juzaafa. Maanaam loolu moom mooy juzaafa. Loolu nag dinañ ci ñëw ci àtte yi ak nan lay dagane ak lan moom moo ci dagan ak lu ci daganul, insha Allahu taala, ci bunt yi di ñëw. Mu ne an kon moom si mu ne kon gis naa ne ñi ko daan jënd ñam, maanaam kon at lii rek dañ ciy daal di xamee ne ndekete ñam mën nañ koo jëndee juzaafan. Maanaam kon loolu xam nañ ko, waaye naka lay dagane loolu dinañ ci ñëw insha Allahu taala. Mu ne yudrabuna, def na leen dóor ala ahdi rasulillahi, ci jamono yenente bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam naan leen jug leen, gaaw leen, dem leen, an yabi'uhu, ci bañ ñu jaay ko, hatta mbete yutuhu, ñu yóbbu ko ila rihalihim, ca seen laxas ya. Maanaam ne buñ ko jaayee fi nga xam ne fa lañ ko jëndee, nañ ko yóbbu ba ca laxas ya. Ah, yu wuuhu, naam, hatta yu wuuhu mooy rek ñu yóbbu ko ba, voilà, maanaam mooy yatuuhu rek, maanaam mooy ñu jël ko yóbbu ko, ndax awaa mooy, voilà, mujj na fenn, awaa awaa ilayhi, maanaam dem na laqatu ci ginnaawam, awaa mooy mujj na fa, maanaam kon loolu moom mooy yu wuuhu, ñu daal di ko fa yóbbu, maanaam mooy dem ba denc ko ila rihalihim, ca seen laxase, mooy fa nga xamante ne moom mooy fa nga xam ne foofu lañ koy war a ga, maanaam tey bu dee boutique la fa lañ koy def, bu dee magasin la fa lañ koy yóbbu, bu dee ci seen kër ya la fa lañ koy teg. Mais daal fi nga xamante ne moom lañ ko doon jënde moom, maanaam bu dee ñam la, maanaam faaw ñu jël ko. Loolu moom mooy wane ni kon am na fu ñu ko war a mën a denc. Maanaam looloo tax xadis bi dafa ñëw di wane ne, parce que xadis bi bu ñu xoolee lan la, ban rapport la am ak bay ta'am wal xukra, maanaam mooy ñam ak rënk, maanaam denc, mooy ne fa ñuy jëlee, bu ñu ko jëndee ca ka nga koy jëndee foofu dañ ko faa dencoon, mu nekk mujaazafa, maanaam mu nekk lu ñu jal, muy vrac, lu ñu jal noonu. Waaye tamit su fekkente ne dama ko war a jël tamit dem yóbbu ji ko, maanaam fa ma ko war a jaayee jee, bu ma ko fay jaay itam, maanaam bu ma ko jëlee ca marché ba wala bokk ci benn ci magasin waaja wala yooyu noonu, du ma ko jaayee foofu, dama ko yóbbu fële doo ko fa jaayee. Voilà, maanaam kon mooy fa ma koy yóbbu, mooy fañ koy rënk, fañ koy denc, parce que il faut mu am espace, place bu may stocker samay marchandise, mooy stock. Voilà, stock mooy xukra. Voilà, kon loolu lay wax, maanaam kon loolu moo tax imam al-Bukhari indi ko fii nii rahimahullahu taala. Moo tax mas kii la gis-gis gi, maanaam ne ban, parce que loolu moom moo tax ñu bari ci suraax yi dañuy am jafe-jafe gis lan moo tax imam al-Bukhari indi xadis bi, parce que amul rapport ak ay denc ñam et cetera yooyu, alors que ankay am na rapport, maanaam ne fañ ko jëndee dañ ko faa dencoon, moo tax mu mën faa nekk en vrac, maanaam stocké ko fa. Naka noonu yow boo ko jëlee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne déedéet, bu leen ko jaayee foofu, maanaam doo dem ci marché bi fi nga xam ne fa la marchandise ba nekk, maanaam ñam bi nga jël ko. Lu tax? Parce que danga dinañ ci ñëw ci xadis yi di ñëw, mooy da nga kaa war a jël ba pare ba moom ko. Mais su dee fi mu nekk rek saa yi te yor nga ñaata kii kilo, kii saaku ceeb nga yor? Waaw, man de fanweeri saaku ceeb laa fi yor. Waaw, baax na, léegi dinaa yónnee ku ko ñëw jënd si. Déedéet, yow da nga ko war a jël ba pare. Voilà, ba mu leer ne moom nga ko, nga téye ko. Voilà, nga doog koo jaay. Maanaam moo tax ñu doon den tere ñu di ko jaayee foofu mu daan ne. Déedéet, nañ ko jël toxal ko ba pare, ba yóbbu ko ñoom fañ fa seeni ci seeni place. Dégg nga, loolu day dëgëral waxu Shafi'i rahmatullah ne même dénkaane gi du mën a ne, maanaam munu mën a sax ne yow comme que kii bi kii la, léegi man dénk naa la ko. Ñeneen ñi d'accord nañ ne mën na ne, mais hadith bi day gën a dëgëral seen wax ñoom, waxu Shafi'i rahmatullah, ne même maanaam la dénk naa la waaj, maanaam 30 kii mooy saaku ceeb bi, saa yi léegi garaawul, léegi jaay ma ko, mais dénk naa la ko, après ma ñëw jaay ko, bu ko defee yow man du ma ci def dara. C'est-à-dire que tey bu yàqu woon yaay nekk responsable bi ba tey, parce que yow la. Te comme hadith bi ne al ghunmu bil ghurmi, maanaam kii am bénéfice mooy ki nga xamante ne bu ñàkk amee dana ñàkk. Voilà, mais tey bu fekkente ne dama ko bàyyi ci sa marchandise ba ci sa magasin, ma yor fanweeri saako ceeb, ne la saa yi bàyyil ma ko foofu, ma bàyyil la ko, nga bàyyi ko fa, affaire bi lakk, Wala boog taw te taw bi ñëw yàq marchandise bi, kenn mënatu koo jënd. Man la, ah, man saa man nag li ma la bàyyiloon dafa baaxoon, saa ko da nga may weccee yeneen yu bees. Maanaam finalement man amul possibilité pour ma ñàkk. Waaw, te mbir mi mënta demee noonu. Voilà. Dégg nga, moo tax ñu ne buñ ko fa jaayee faw ñu déplacer ko pare doog koo jaay. Voilà, moo tax gis nga xadis bi imam al-Bukhari rahimahullahu taala dina ko indiwaat léegi ci kanam insha Allah, xadis numéro 2137. Imam Muslim indi na ko xadis numéro 1527 ñaari yoon. Imam Abu Dawud indi na ko xadis numéro 3498. Imam An-Nasa'i indi na ko xadis numéro 4608. Imam Ahmad indi na ko xadis numéro 4517, 4988, 5148 ak 6379. Kon ñu gis ne xadis bi ashaabu kutubu sitta ñëpp indi nañ ko ba mu des imam At-Tirmidhi ak imam Ibn Maaja rahimallahu al-jami'. Mu ne wa qaala bil isnaad al muttasil fi awwal kitaab li haddathana Muusaa ibn Ismaa'il, te moom mooy at-Tabudhaki, gis nañ ko léegi. Mu ne qaala haddathana Wuhayb, gisoon nañ ko léegi, mooy ibn Khalid ibn Ajlan al-Bahili, gisoon nañ. Mu ne an ibn Tawus, mooy Abdullah ibn Tawus ibn Kaysan, moom Abu Muhammad moom mooy dàqantalam rahimahullahu ta'ala al-Khawlani, nekk waa Yaman, Yamani al Abnawi, bokk ci juróom benneelu tabaqa bi, génn àdduna 132e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bokk ci siqaat yi rahimahullah. An abiihi, mu jëlee ci baayam mooy Tawus ibn Kaysan, di imam bu mag bi ca waa Yaman rahimahullahu ta'ala, Abu Abdurrahman al-Khawlani, Faris, moom Farisi la ci cosaan, mooy Perse la ci cosaan, waaye Yaman la nekkoon rahimahullahu ta'ala. Bokk ci ñetteelu tabaqa bi, génn àdduna 100 at ak 4 ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom muy ay xadisam nekk ci kutubu sitta, muy taalibe bu mag ci Sayyidina Abdullah Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu. An Abdullah Ibn Abbas, an Ibn Abbas, muy Sayyidina Abdullah Ibn Abbas ibn Abdul Muttalib ibn Hashim radiyallahu ta'ala anhuma, saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, muy habrul umma wa turjumaanul Qur'an. Abul Abbas mooy dàqantalam, moom rek moom mooy ki nga xamante ne tamit dañ koy wax Abul Abbas, maanaam te dàqantalam loolu la ci saxaaba yi radiyallahu anhum, moom ak Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu ta'ala anhuma. Moom kon ci mi ngi gane àdduna 3 at laata gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, génn àdduna 68 at ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Borom jaloore yu mag yi, borom mbir yu kawe yi, saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadisam yi ñu ngi ci kutubu sitta. Moom sax bokk na ci muksiruuna yi, mu solo te 1000 xadis ak 660 ci saxiix yi, am na ci 75 xadis. Li nga xamante ne moom la wéetoo ci ay xadis, li imam Az-Zahabi wax mooy ne juróom-ñeent xadis la imam al-Bukhari rahimahullahu taala wéetoo ci ay xadisam, imaamu Muslim, wala boog maanaam moo wéetoo juróom-ñeent, imam al-Bukhari wéetoo ci 120 xadis ci xadis Sayyidina Abdullah Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma. Waaye amaan na imam al-Bukhari dafa wéetoo ci 110, maanaam 110, imam Muslim wéetoo ci 49. Amaan na looloo gën a wér, wallahu a'lam. Mu ne anna Rasulullah, nak ndawal Yàlla li sallallahu alayhi wasallam, naxaa, dafa tere, an yabi'a, maanaam moom mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere an yabi'a, ci muy jaay, ar rajulu, waay, ta'aman, ñam, hatta mbete yastawfiyahu, mu mottali ko, maanaam ba keroog nit ki di ko mottali. Maanaam kon loolu moom la mooy ñu nattal ko ko, ñu mat, ñu nattal ko ko ba mat, mooy da ko war a dem ba mu téye ko. Nee na qultu, mani libn Abbas, ñeel sayyidina Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhuma, kayfa zaaka, waaw noonu nu mu demee, maanaam naka nga mën a jëlee ñam, maanaam bu ñu jaayee te xadis yëpp ta'aman lañ wax, ñam lañ wax. Loolu tax borom xam yi wuute ci xadis yëpp. Moo tax ñi nga xamante ne ñoom ñooy, comme niñ ko gisee woon, Hanafi, kii, Maliki ak Hanabila rahmatullah, ñoom ñoo ko tënk ci ñam, donte wuute nañ ci charte yi. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy Maliki rahmatullah dañ koo tënk woon ci ñaari charte, comme niñ ko gisee woon. Moom mooy nga amee ko ci njënd, ci loo xam ne en tout cas am na loo joxe, moo xam effort la, moo xam ne ba xattaa bu dee ci sëy la sax nga ko jote, maanaam daa bokk ci can bi. Bu dee loolu la sax, maanaam day nekk, day bokk ci njaay, day maanaam mooy ne amee nga ko ci contrepartie. Waaye su fekkente ba pare, loolu mooy benn bi. Ñaareel bi ci des tamit moom mooy ñu war ko mën a natt wala ñu koy màndaxe. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy Hanaabila rahmatullah, ñoom dañoo jël, dañ koo joyal ci lépp. Te dinañ ñëw ci ne maanaam comme niñ ko gisee, seen wax jooju mooy li gën a dëgër insha allahu taala, ngir ne xadiis yi moom lañ gën a dëgëral. Léegi nag Seydina Abdullah Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma, moom li mu gisee woon moom mooy dafa gisoon ne ñam ak lu dul ñam ñoo nuroo ci mbir mi.
Ñoom ñoo nuroo. Looloo tax Shafi'i yi ak Hanafi yi rahmatullahi alayhim seen wax tamit loolu la. Sauf que Hanafi yi rahmatullahi alayhim ñoom dañ koo tënk ci li nga xamante ne moom mooy manqulaat yi, li ñuy toxal, pas aqaaraat yi, li nga xam ne du toxu bokku ci. Alors que Hanafi yi, Shafi'i yi rahmatullah ñoom dañoo boole lépp. Voilà, ne faw rek maanaam mbir comme li Seydina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxoon nañ Seydina Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu, ne ko laa tabi ma laysa indaka, bul jaay lu nekkul fi yow, maanaam mooy loo xam ne téye goo ko ba noppi. Loolu nag mooy ne kon jënd mbir moo xamante ne yow jëlagoo ko ba téye ko, maanaam munoo koo jaayaat. Waaye nag loolu hadith yi maanaam li ñu dëgëral mooy ne ci ñam rek la aju. Donte Seydina Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhu moom nee la ko déggee, donte moom nee la ko déggee. Te foofu noonu moo tax loolu buñ naan ar-rawi adra bima rawa, ki soloo xadis moo gën a xam li mu soloo. Bu boobaa du qaa'ida boobu mooy dox fii, parce que qaa'ida boobu moom la Shafi'i yi, Hanafi yi ak Shafi'i yi rahmatullahi alayhim bëgg a attee foofu. Waaye ñeneen ñi dañ naan déedéet, iza xaalafa rawi bima rawa moo fay dox, fal ibratu bima rawa la bima ra'a. Maanaam bu fekkente ne kii solo xadis dafa wuute ak la mu solo, li ñuy bàyyi xel mooy la mu solo, pas moom la mu wax, la mu gis, maanaam ci gis-gisam. Ndax xadis yëpp ñam la ñuy tudd, te ñam ak lu dul ñam am nañ différence, comme ni nga xamante ne noonu lañ ko gisee woon ci suñu jotaay yi weesu. Mu ne kon nag moo tax qultu, ma ni wax libn Abbas, maanaam ki wax li mooy Tawus, Tawus ibn Kaysan moo ne man ma ne lan moo ma wax sayyidina Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhu, ma ne ko kayfa zaaka, noonu nu mën a demee? Mu ne qaala, mu ne zaaka, loolu mooy ne darahimu ay dirham bi darahim ci ay dirham, mooy dirham bu dee dërëm ak dërëm ak lépp lu yor attey dërëm ak dërëm, mooy lan? Wurus ak xaalis ak lépp lu yor seen atte, CFA, éco, dalasi, yen, dollar, euro, haluma jar, comme niñ koy wax, maanaam et j'en passe, voilà, et cetera. Voilà, loolu wa kon bu boobaa moom faw day nekk loo xamante ne donnant donnant lay doon, maanaam mënoo koo retarder, faw da nga koy jox. Mu ne nag wa ta'am, waaye ñam moom day nekk lan? Mu ne murja'un, day nekk loo xamante ne maanaam mën nañ koo yéexe. Maanaam mooy bu fekkente ne damaa jënd ñam, obligé wu ma ma jël ko ci saasi. Su ma jëlee xaalis ma jox la ko, ne la jaay ma saaku ceeb yi, wala boog ma defal la virement ngir nga mën maa jox saaku ceeb yi, obligé wu ma ma téye ko ci saasi. Waaye li ci am solo rek mooy naa ko moom ba pare. Te lii day dëgëral ne kon boobaa mën naa ko lan, mën naa koo jaay. Hadis bi nag ban rapport la am? Dinañu ñëw ci kii li nga xamante ne moom la ci moo nekk ci riwaayat al-Mustamli. Al-Mustamli bi mu solowee xadis bi, imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala ne qaala Abu Abdullah, maanaam loolu nekkul ci riwaayat saxiix yëpp, maanaam mu ne qaala Abu Abdullah, muy al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, dafa ne moom dafa ne murjaw, murjaw na, maanaam muaxxaruna, maanaam murjaw na. Xam nga imam al-Bukhari, comme niñ ko gisee woon, moom dafa bokk ci ni muy doxale, mooy su amee benn mot bu difficile, benn baat bu bokk ci gharibul xadis, mooy baat bu jafe ci biir xadis, su ko bëggee firi, bu fekkee baat boobu ñëw na ci alquran, maanaam day dem indi ni mu ñëwee ci alquran, daal di koy teg, maanaam même bu fekkente ne amul rapport, maanaam même bu dee baat bi ni mu tëggee, xam nga fii daf ne murja'un, mooy lu ñu yéexe, au lieu mu ne murja'un mooy mu axar, waxul lool de, dafa ne murjaw na mooy mu axaru na, maanaam comme noonu la ñëwee ci alquran moo tax. Voilà, wal axaruna murjaw na, voilà, mu am tamit riwaaya murja'una, moo tax moom, voilà, mooy murja'una tamit mooy mu axaruna, mooy ñu ñu yéexe, mooy ne kon moom obligé mu téye ko, jël ko ci saa si. Voilà, loolu nag bu boobaa day daal di dëgëral lan waxu jumhur yi, maanaam Shafi'i liñ ne faw nga jël ñam bi doog koo mën a jaay, maanaam mënoo koo dénk sax waa ji fa. Bu boobaa wax ji nga xam ne moom la Seydina Abdullah Ibn Abbas firee wax ji radiyallahu anhu ne noonu lay demee, mooy ne bu dee ñam mën nga koo dénkaane ba pare jaay ko, maanaam mën ngaa jënd, mën nga koo dénkaane, dégg nga, loolu lay dëgëral. Kon xadis bii nii imam al-Bukhari rahimahullahu taala indi woon na ko xadis numéro, wala boog dana ko indi xadis numéro 2135, maanaam ci kanam. Imam Muslim indi na ko xadis numéro 1525 ñetti yoon. Imam Abu Dawud indi na ko xadis numéro 3496, 3497. Imam At-Tirmidhi indi na ko xadis numéro 1291. Imam An-Nasa'i indi na ko xadis numéro 4597 ba 4600.
Imam Ibn Maaja indi na ko xadis numéro 2227, imam Malik indi na ko xadis numéro 1924, imam Ahmad indi na ko lu bari. Kon ñu gis ne xadis bi ashaabu kutubu sitta ñoom ñëpp solo nañ ko, rahimallahu al-jami'. Wa qaala bil isnaad al-muttasil fi awwal kitaab li haddathani Abul Walid mooy at-Tayalisi, imam Hisham ibn Abdul Malik al-Bahili di Abu Dawud at-Tayalisi borom Musnad bi, Abul Walid plutôt, Abul Walid at-Tayalisi moom mbokk Abu Dawud at-Tayalisi la rahimahullahu ta'ala. Ñoom ñaar ñëpp ay imam lañu rahima, mais Abu Dawud moom moo gën a màgg rahimahullahu ta'ala, muy Abul Walid at-Tayalisi di waa Basra rahimahullahu ta'ala, bokk ci juróom-ñeenteelu tabaxa bi, nekk génn àdduna 133e année, génn àdduna 227e année. Moom tamit imam la boo xam ne imam al-Bukhari ak imam Muslim rek moom, comme Musa ibn at-Tabuzaki, comme Musa ibn Ismaïl at-Tabuzaki, ñoom imam al-Bukhari ak imam Muslim rek, non, imam Bukhari ak imam Abu Dawud rek la nekk seen sëriñ, mais xadisam yëpp ñu ngi ci kutubu sitta, xadisam yi ñu ngi ci waa kutubu sitta solo nañ leen. Mu ne qaala haddathana Shu'ba, moom lañ doon wax ibn al-Hajjaj rahimahullahu taala, amirul mu'minina, qaala haddathana Abdullah ibn Dinar mooy al-Makki rahimahullahu taala, maanaam nitu Yàlla bu màgg boobu, nitu référence boobu ci fiqh, tasawuf, hadith ak ci tafsir. Mu ne sami'tu, dégg naa, annahu qaala, moom mu ne sami'tu, dégg naa Ibn Umar, sayyidina Abdullah Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, yaqulu, mu naan qaala, wax na nabi, yenente bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne man ibta'a, képp ku jënd ta'aman ñam, fala yabi'ahu, bu mu ko jaay, hatta mbéte yaqbidahu, mu téye ko. Maanaam kon day, maanaam mooy fekk yow téyewoo ko, moomoo ko, ngëboo ko, téye ko, mënoo ko. Maanaam mooy lan? Mooy hatta yastawfiyahu, mooy day firi baatu hatta yastawfiyahu bi mu indi woon, mooy hatta yaqbidahu, maanaam mooy nga dem ba saisir ko, maanaam ba téye ko ba mu leer na léegi lii yaa ko moom. Voilà, mooy ñu ne la ah lii kat yaa ko moom, mi ngi nii, saaku bii la. Par exemple nga jënd ay saaku ceeb, ñu ne la saaku yaa ngi yii, ba nga mën koo xam, identifier leen, teg leen, mais koo tegal nee, ñu teg nee, nga dem jëli ji sa camion ñëw chargé dem yóbbu, wala yu mel noonu. Wala boog soo ko chargé wul itam, ci waxu ñenn ñi ne ah boo fekkee waa ji nangu na la koo dencal, mu dencal la ko, mais il faut ñu identifier leen, voilà, ñu facturer la et cetera, lépp ci nga fay. Voilà, léegi c'est bon. Léegi nag bu boobaa mën nga koo jaay selon borom xam-xam ni ñu gisee. Voilà, ñi jàpp ne dagan na, ñi jàpp ne xaraam na, comme niñ ko gise woon xadis bi imam al-Bukhari rahimahullahu taala indi na ko comme niñ ko gise woon léegi. Imam Muslim naka noonu, imam Abu Dawud, imam an-Nasa'i ak imam Ibn Maaja, ñoom imam Malik ak imam Ahmad, maanaam kon ñoom ñëpp solo nañ ko, moom des imam at-Tirmidhi rahimallahu al-jami'. Mu ne qaala bil isnaad al-muttasil fi awwal kitaab li haddathana Ali mooy ibn al-Madini, Ali ibn Abdullah ibn Ja'far ibn Najih, muy Hayyatul Wadi, Ali ibn al-Madini di sëriñu imam al-Bukhari rahimahullahu taala, Abul Hasan as-Sa'di al-Basri di waa Basra rahimahullahu taala, fukkeelu tabaqa bi ci la bokk, gane àdduna 161e année, génn àdduna 234e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu nekk sëriñu, maanaam ñi solo ay xadiis mooy imam al-Bukhari, imam Abu Dawud, imam at-Tirmidhi ak imam an-Nasa'i, ñoom ñoo solo xadiisam. Amma imam Muslim ak imam Ibn Maaja ñoom solo wuñ ay xadiisam, rahimallahu al-jami'. Mu ne qaala haddathana Sufyan, te mooy Ibnu Uyayna rahimahullahu taala, Abu Muhammad al-Hilali di waa Kufa, ginnaaw mu nekk tamit waa Makka rahimahullahu taala, bokk juróom-ñetteelu tabaqa bi, génn àdduna 107e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, génn àdduna ci weer Rajab 198e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk imam bu mag, ay xadiisam nekk ci kutubu sitta. Moom tamit ci niveau boobu la toll, mooy comme ñoom imaamu Malik, ñoom imam Shafi'i et cetera, maanaam ci martaba boobu la toll ci fiqh, ci xadis, ci tasawuf, ci xam-xamu xadis tamit, ci xam-xamu tafsir tamit rahimahullahu taala. Mu ne annahu qaala, mu ne kaana, nekkoon na Amr ibn Dinar al-Makki, muy al-Makki bi ñu gisoon léegi, yuhaddithu, moo ko doon nettali. Ah, Abdullah ibn Dinar, ah na Abdullah ibn Dinar, kooku madani la, naam, Abdullah ibn Dinar, kii mooy Amr ibn Dinar, mooy waa Makka rahimahullah. Kii moo gën a siiw sax ci buntu tasawuf ak côté boobu, kii moo ci gën a siiw, muy waa Makka rahimahullah taala. Moom tam gisoon nañ ko. Mu ne yuhaddithu, daan na ko nettali, an az-Zuhri, mooy Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, an Malik ibn Aws, maanaam Malik ibn Aws day moom xaqiqatan taabi'i la, mais donte am na ñuy wax ne saxaaba la radiyallahu anhu, mais li nga xam ne mooy li gën a wér moom mooy taabi'i la rahimahullahu ta'ala.
Malik ibn Aws ibn al-Hadasan, di waa Madinatu Munawwara ala sakiniha afdalu salatu wassalam, génn àdduna 92e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, annahu qaala, nee na moom, nee na min man képp koo xam ne indahu nekk, maanaam ana man kan mooy ki nga xam ne indahu nee na fa moom sarfun, ak njaayum, maanaam sarf moom mooy njaayum wurus ak xaalis ak li aju ci seeni mbir, loolu mooy sarf. Voilà, mooy njaay moom, loolu moom mooy sarf. Mu nekk fa qaala, mu wax Talha, mooy sayyidina Talha ibn Ubaydullah radiyallahu ta'ala anhu, sahaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bokk ci al-mubashsharuna bil janna, mooy ku màgg kooku radiyallahu anhu, ne ana man, hatta mbete yaji mu dikk xaazinuna, suñu kay maanaam ndëxëñu waay bi, maanaam mooy kii dëxëñ, kii nga xam ne mooy denc mbir mi, suñu borom alal bi, minal ghaaba, ca al ghaaba. Ghaaba mooy fi nga xamante ne mooy ñàkk wa, mooy gol ba, maanaam mooy fi nga xamante ne ay tool la wala fu ay gëléem di ne, waaye dañ koo ñàkk ba nga xamante ne boo fa taxawee doo gis li ca biir, mooy loolooy ghaaba, mooy lu ñu ñàkk, mooy xeetu tool la, mooy pâturage, voilà, boo xam ne dañ koo ñàkk. Loolu moom mooy parce que moo tax foofu la amee di rapport ak ghaaba. Ghaaba verbe bi, ghaaba xayb, maanaam lu fàddu, mooy ne buñ koy boo taxawee ci biti doo gis li ci biir, loolu tax ñu naan ko ghaaba. Qaala Sufyaan mooy ibn Uyayna, mu ne huwa lii allazi mooy li nga xam ne hafiznaahu moom la ñu mokkale min az-Zuhri ci imam az-Zuhri, laysa te nekkutoon fii ci moom ziyaadatun ak ndollent, lii lañ ci not, lii lañ ci xamoon. Waaye fa qaala, waaye nag mu ne axbarani xabaare na ma Malik ibn Aws annahu, maanaam imam az-Zuhri daa di waxaat ne kon Malik ibn Aws radiyallahu anhu nee na sami'a moom dégg na sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu moom yuxbiru muy xabaare an rasulullah jëlee ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam, qaala mu ne az-zahabu wurus bi zahabi ci wurus, maanaam wurus boo koy jaay di ko jaay wurus riban, mu ne loolu la riba la, illaa ba mu des haa am wa haa ak am, maanaam am ak am, ku nekk ne la am, kii ne la am, loolu mooy haa. Voilà, haa bu dee haata haati mooy joxel, mais bu dee haa moo tax bu dee góor da naan haa, bu dee jigéen daan ko haa i, bu dee ñaar lañ ñu naan haa uma, bu dee ay góor lañ ngeen ne leen haa umukum, haa umu qra'u kitaabiya, am leen ngeen liir, ngeen jàng sama téere bi, haa umu. Bu dee ay jigéen la ngeen ne leen haa unna, maanaam mooy haa mooy jox am, voilà, wa haa ak am, maanaam am ak am, maanaam saay xaalis baa ngi ni am ci indi, maanaam noonu rek la mën a dagane, su dul loolu riba nasi'a la. Dinañ ko gis insha allahu taala ci kanam. Mooy su ma jëlee wurus ak wurus bu ma koy jënd faw daa war a nekk léegi da nga may jox ma jox la, voilà. Wal burru, maanaam te ci am na beneen xadis boo xamante ne wax na ci wàllu fidda, comme ni ñu ko gisee, bu dee xaalis, maanaam kon lépp lu yor atti wurus ak xaalis noonu lay mel, mooy euro, dollar, et cetera yëpp. Bu ma lay jaay, maanaam moo xam dama lay jox ay CFA nga jox ma ay euro wala ay dollar, bu boobaa tamit wa wecc gi daa war a nekk léegi ci saa si, ma jox la nga jox ma, noonu la war a mën a demee, mënta demee neneen. Te bu boobaa itam amul waa xaaral après ma jox la li ci des, déedéet. Bu dee tamit dama laa jox benn billet 10 000 francs nga war maa wecci ay 500, da nga may jox 500 yi lépp léegi nii, am mi ngi nii am, wala boog waa indil léegi ci kanamee man dinaa la jox, loolu riba la, loolu lay riba nasi'a. Voilà, maanaam moo tax noonu rek la mën a dagane, mu ne la riba lu dul illa ha aw ha, lii rek la mën a nekke, noonu rek la mën a nekke. Wal burru, bu dee burru, burru mooy li ñuy defaree mburu, mooy blé ci tubaab boobu tamit riban riba la illa ha aw ha, lu dul ne am ak am. Wa tamru, tàndarma bi tamri ci tàndarma tamit riban riba la illa ha aw ha, lu dul ne am ak am. Wa sha'iru, sha'ir mooy orge, bi sha'iri ci orge la, riban moom tamit riba la illa ha aw ha, lu dul am ak am. Maanaam mooy ne faw bu ñuy jaay lan la war a doon. Fii li tax imam Bukhari indi ko moom mooy ne ñam, mooy ñam bu mu koy jënd, mooy bu dee ñam su ma koy jënd faw lan, faw bu dee ñam ak ñam, bu dee ñam ak ñam te ñu bokk xeet, fokk daa war a nekk loo xamante ne munul jeex. Tey bu ma la joxee saaku ceeb bu 50 kilos boo xamante ne Siam la, yow nga may jox saaku ceebu Richard Toll bu 50 kilos, dafa war a nekk ñoom ñaar ñëpp ñu tolloo. Bu dee dañ ko natt wala dañ ko peese, dafa war a tolloo. Ba pare danga ma ko war a jox léegi, ma jox la ko léegi. Su dul loolu riba da dugg. Te munoo ni saaku ceebu Richard Toll bi de, comme que moom moo gën a mat bu Siam bi, kon xam naa saako ak genn wàll nga may jox. Déedéet, faaw dañoo war a tolloo. Voilà. Am ak am, te mënuma koo jaay luñ togg tamit, mënta ne. Maanaam mënumaa dem togg sama kilo ñànkatang ba pare ñëw ne la danga may jox kilo ceeb wala 2 kilo ceeb, mënta ne. Lu ñu togg ak lu ñu toggut kenn mënu koo jaay. Loolu tamit, te jox ak joxe la. Waaw, loolu moom mooy ha aw ha. Su dul loolu rek riba dugg wala xarar. Dégg nga? Te loolu nag, njaay moomu moom la ñuy wax moom, maanaam loolu tax imam al-Bukhari indi fii ci ñam gi. Waaye tamit le fait que bu dee loo xamante ne damaa jëndee leen ak leneen, bu boobaa mën naa denc. Moo tax xadiisu Seydina Abdullah Ibn Abbas bi radiyallahu anhu. Voilà. Moo tax xadiisu Seydina Abdullah Ibn Abbas bi mu naan darahim bi darahim, loolu moom mënta ñàkk. Mu ne waaye wa ta'amu murja. Dégg nga? Looloo tax mu ñam mën nañ koo yéexe. Mais su dee damaa jël xaalis jox la, boobaa mën naa yéexe. Mais bu dee ñam ak ñam la ci boppam, loolu moo tax mu indi xadis bi pour préciser ni bu dee ñam ak ñam loolu mënta ne, mënoo koo denc. Maanaam mënuma laa jox ne la dencal ma di yow, par exemple, man de damaa yoroon fii sama ceebu Siam bi boobu ba léegi jarul. Ah, man de xam naa ceebu Richard Toll loolu la gaa yi gën a bëgg. Teg ma cee jox, nga ne ah man kay ceeb man bu Siam bi rek laa doon wër. Ma ne ah kon baax na, léegi ma daal day indil ne saa yoo amee jot rek nga indil ma. Déedéet, ci saa si bu may chargé bii nga chargé bii, noonu la mën a nekk. Voilà, maanaam moo lay wax ne xokra bi, maanaam denc bi du mën a ne bu dee fii la. Munuma la ne dencal maag dencal bul de ki, yooyu mënta ne. Dégg nga? Kon xadis bi imam al-Bukhari dina ko indiwaat xadis numéro 2170 ak 2174, imam Muslim dina ko xadis numéro 1586, imam Abu Dawud indi na ko xadis numéro 3348, imam At-Tirmidhi indi na ko xadis numéro 1243, imam An-Nasa'i xadis numéro 4558, imam Ibn Maaja xadis numéro 2253, imam Malik xadis numéro 1856, imam Ahmad xadis numéro 162 ak 314. Kon ñu gis ne xadis bi waa ashaabu kutubu sitta ñoom ñëpp indi nañ ko, rahimallahu al-jami'. Wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.